Not na nit ñi. Ñii ñi ngi añaanante ak a bañante, ñii di warante ak a xeebante, ñii di wuññante ayib. Foo toog sikki jàmbur la ñuy waxtaane, ñii di fakkastalante, kenn bëggut ku ko romb baa ku làngoog moom, ngir rekk jàpp ne moo war a nekk ci kanamu nit ñi waxtu wu ne. Ñii di rambaaj, ñii di yàquk bokk. Fu ab ànd rafete baa mu neex, ñu defi pexe ba tas ko, jaxase leen, féewale leen. Ñii di wone ne lu baax rekk leen ñor, ba noppi waxtu wu ne ñuy dox ci sofaan. Ñii di àndandoo ba noppi di yéeneentew ay, ku ne di yàq sa deru morom bu fàddoo. Nit ñi jaay nañu seen diine, jaay nañu seen ngor, jaay nañu seen fulla, jaay nañu seen jom. Amatuñu rusukaay, amatuñu muñukaay, amatuñu lu ñuy jommale seen bopp. Kenn àndatut ak nit te Yàlla rekk tax. Kenn jàppanteetut ak nit te Yàlla rekk tax. Xanaa naan damay mos baa mott, day neex ñu dem baa mu naqari ma woon la ginnaaw. Lii ana lu ko gën a doon goree di? Ñenn ci nit ñi, gis leen ma ak tudd leen ma jaral na leen lu ne, ba tax na lu ñuy def lu ne ngistal lañ koy lale. Lii ana lu ko gën a doon pertement? Ñii di wax ci nit lu leen leerut, wala luñ xamut dara, wala nu jàppe ko loo xam ne jortu rekk a ko lal ba mu leen di yóbbee ak noonoo. Lii ana lu ko gën a doon woru? Képp ku lu baax yitteel nag, war ngaa tiit ci li xew léegi. Te mel na ne boo ci gisee benn tey, boo ëllëgee nga gis ci fukk, ndax yàqkat yaa ngi gën a bari, seeni jumtukaay di gën a takk, nit ñi di leen gën a yaatal. Seetlu leen ndaw ñi léegi, ñi ci ëpp boo leen gisee da nga naan bàyyi wuñu kilifa seeni kër, wala dañ koo amut, ngir nañuy soloo, nañuy waxe, nañuy jikkowoo, nañuy doxale, muy góor di jigéen nag. Waajur yi tamit dafa mel ne dañoo umpale ak njaboot, wala dañuy wut lu leen noppal. Yaratuñ, sàmmatuñ, jàngalatuñ. Bu leen noppalee fii tamit, du leen noppal alaxira. Ñenn ci nit ñi bàyyeetuñ xel ci li leen seen diine wax ci seenub liggéey wala seenub jëflante ci seen biir. Nu leen neex la ñuy doxale. Jigéen ñi, ñi ci ëpp yitte woo wuñ li leen seen diine digal, gëstu wuñu ci, jéemuñu koo xam, waaye li leen yitteel mooy modèle bu bees, moo xam ci colka wala yi létt wala diw, te ya ca ëpp dara méngowu ca ak diine lislaam, boole ko cher lool. Te koo ci waxal mu ne la bu ñu kenn rey fii àdduna, Yàlla bari na yërmande, wala sëriñ bi mën na lépp. Ñenn ci taalibe yi naan ku jébbulu sa yaram araamal na sawara, bay doxee lu leen neex, lu leen bay di def tamit lu leen soob. Waaw, ndax leer na la ne sëriñ bi nangu na sa njébbal? Bu la leeroon sax, xanaa war ngaa rus ki lay tee dem sawara, bay jëfe ndigalam, di moytu tereem. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na nañu xam ne sunu borom fowut foluwut, sàkkuñu ngir sàkkantu, sàkkuñu ngir fowantu. Afa xasibtumu annama xalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Déedéet, danoo bind wàcce ñu àdduna, digal nu, tere nu, wutal nu ab àpp, sàkk bés boo xam ne ci lay seet ana nun def ak lim nu digaloon, ana nun def ak lim nu tere woon. Kon bul jort mukk ne fii di àdduna dañ fiy dund rekk di wéy. Kullu nafsin zaiqatul mawt, dara saxu fi. Ku tedd ngay àdduna rekk nag ñor ba sunu borom jox la ko, na nga xam ne di nga mas a torox. Ku fi am di nga mas a ñàkk. Waxambaane woo fi gis dina mas a néew doole. Lu fiy dund lu ne dina mas a dee. Te wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo loo fay fekk. Kon yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. Sëriñ bi nee na ngeen ragal Yàlla mi leen sàkk xaqa tuqaytihi, te jaamu ko, ndax moo tax mu sàkk nu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Jaamu gi nag, sëriñ bi nee na ngeen jiital ci julli juróom yi te fonk leen, bañ leen a sàggane mukk. Lépp lu ngeen nekk ba julli jot, na ngeen julli ji, di woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, añ Màkka bu jàppandee, te lépp ngeen dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndax in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Te lépp loo xam ne nit umpale na ko ci, na ko xamlu te jëfe ko, ndax ñàkk a jaamu Yàlla amutu lay. Te ñu góorgóorlu ci sax ci tey moytandiku lépp lu suñ borom tere, buñ ko jëf, buñ ko wax, buñ ko dox, di xeeñtu lépp loo xam ne mën nañ caa bégloo suñ borom te di ko def, di rafetal suñuy wax, suñuy jëf ak suñuy doxalin, di sàmmonteeg mbooleem teggin yi ñu war suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ moroomum jaam. Sëriñ bi nee na nañu xam ne innama hadihi alxayaatu dunya mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Adduna lu mu neex neex, ba neex bi lu gàtt la, te alaxira rek kay sax. Kon lun mën a def fii ci àdduna lu nu fay jariñ du doy mukk, ndax fooy dëkk te dootoo fa jóg, loo fa yóbbu ci dund du doy, muy alaxira gi ñu jëm. Te ñu xam ne jëf wala wax duñ tuuti mukk ba deefu la ko dencal ca sa compte, moo xam lu baax wala lu bon. Wa ma allahu bi ghafilin amma taamaluun.
Bés dina ñëw, li yajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Ku jëfoon lu ñaaw, lu mu tuuti tuuti fii ci àdduna, dina rëy, dina rëy lool fi yow ci àllaaxira, te da nga rëcc loo ko doon defee. Ku jëfoon lu baax, lu mu rëy rëy fii ci fi yow ci àdduna, dina xeebu lool fi yow ci àllaaxira, te da nga rëccu lu tax dëkke woo woon a def lu baax loola, ndax lu baax du fa doy. Gannaaw loolu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk bu baax ngeen góor góorlu ci yar njaboot gi ci lislaam, jàngal leen alquranul karim, xamal leen seen diine te nàmpatal leen ci bu baax, di leen ci saytu, tam jaral leen coono bu ne nag. Te li xew léegi, ñàkk a xam doon na ca lu bari, te li ci ëpp càggante waajur yi rekk la. Waaye xamal ne sa doom mën naa sabab sa tàbbi aljana, mën naa sabab sa tàbbi sawara. Alquran ak xadis yee nanu ci: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Ak xadis bi wax ne: yaa Fatima bintu Muhammad, anqidi nafsaka min annaar fa inni laa ugni anka min Allahi shay'an. Yowmal qiyaam da nga gis doom ju jigéen juy yuuxu naan: yow sama borom, sama baay digaluma woon may muuru, sama baay xamaluma woon teggin yi nekk ci sóoratul nuur, sama baay yaruma woon yar bi nekk ci sóoratul xujuraat, xamaluma woon att yi nekk ci sóoratul ahzab, na ma fay sama àq jooju. Da nga gis doom ju góor ju téye baayam di yuuxu naan: yow sama borom, sama baay wonuma woon sa yoon wi, xamaluma woon alquranul karim, yaruma woon yarub lislaam, na ma fay sama àq jooju. Te loolu mën naa sabab tàbbi sawar ak waajur wi, rawatina bu jabootee. Lii wane ne doom mën naa sabab sa tàbbi aljana mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man allama waladahu ayatan min alqurani kaana dalika xayran lahu min ibadati alfi sanatin siyaami nahaariha wa qiyaami layaaliha wa xayran lahu min alfi dinarin tasaddaqa biha ala alfuqaraai walmasakin. Xamal sa doom benn aayab alquran moo gën junniy at yoo woor ak naafila ak junniy dinaar yoo sarax ñu ko aajo woo. Te bu nu bëggee xeetu lislaam dëgër, tedd nga am sax, dooleem di yokk te du ñàkk ay valeur am, jafe-jafe yi jóg fi, moo xam social wala économique wala politique, mënta ñàkk ñuy tabax génération buy ñëw bu ne ci topp Yàlla, ba nga xam ne yitteem ji njëkk mooy lislaam. Te lii munta am mukk te xale yi jàngaluñ leen seen diine bu baax, yaruñu leen yarub lislaam, saytuwuñ leen ci pakki jamono ji.